Góor yu bëri ci prison bi la ñuy nekkee ay góor jigéen ndax condition de détention yu inhumaine. Ñu ngi pervertir société bi à travers les prisons te bàyyiwuñu ci xel. Moo tax man nag damay taxaw taxawaayu lanceur d'alerte. Sama gaay, chambre bi ma nekkoon, chambre 14, bi may génn y avait plus de 132 personnes. Sama gaay, foo toog sax doo ko am. Waxuma la foo tëdd de, foo toog sax doo ko am. Moo tax guddi gi bu ñuy nelaw dañuy paquetage. Léegi paquetage boobu la ñu ñuy paquetage. Man paquetage dama ko daan dégg rek, mais maa ngi siy soog a teg sama bët, ndekete lu bon la. Léegi yow dañ lay paqueté comme ça, tëral la si sa kaw moromu góor, ñu ngeen dancalante, te loolu dafa indi ay feebar, ay feebar yu bëri da ko indi. Bokk na si feebar yi mu indi nag benn feebar bu ñuy wax kosa kosa. Feebar boobu noonu nag sa awra lay jàpp di ko xasan loo. Léegi le fait que say awra di xasan, yow non seulement da nga koy bëgg a wokk, waaye da ngay bëgg ku la ko wokkal, te say moroomu góor rek ñoo fa nekk. Te loolu noonu nag li muy jur maara day taali. Moo tax góor yu bëri si prison bi bu ñu fa duggee dañ fay jaar yàqu. Moo tax dañuy wax maison d'arrêt et de correction. Déedéet, maison d'arrêt et de perversion moo fa am. Loolu condition de détention yi dafay génne humanité si yow, ndax dañ lay traité comme animal. Gis ngeen nit, différence ak mala mooy dignité. Nit boo génnee si moom dignité rek, mook mala bi ñooyam. Te moo tax ma ne leen dañuy traité foofu noonu prisonniers yi comme ay esclave. Moo tax bu ñu génnee pour ñu récidiver ñëwaat prison lu yomb la. Moo tax nañu xoolaat condition de détention prison yi. Dëgg la, am na ñoo xam ne ay hors la loi lañ, ay reykatu nit lañ, ay defkatu ñaawteef lañ, mais am na ñoo xam ne ba léegi ils sont présumés innocents. Da ngay gis koo xam ne dafay toog 3 ans, 4 ans te kenn jugé gu ko. Am na ñoo xam ne dañuy juum dugg foofu noonu, mais am na si ñoo xam ne aussi ay innocents lañ, ñu ngi si kaso bi fees fa dell. Te condition de détention yi nekk si prison, il faut que ñu xoolaat ko. Garde pénitentiaire yi aussi, ni ñuy traité prisonniers yi, c'est pas normal. Ndax man li ma gis, nekkee ñu fa dul di leen gëdd, di leen saaga, di leen wax wax yu ñaaw, di leen manquer de respect. Te ay doomu aadama lañ, nañuy respecter seen dignité. Gis nga dëkk bi dafa am ay loi ak ay règlement. Loi ak règlement yooyu noonu moom moo yóbbu nit yi prison, téye leen foofu. Loolu tax juge bi am sañ-sañ placé la en mandat de dépôt. Mais loi ak règlement yooyu noonu ñu jël di xañ prisonniers yi seen àq ak seen yelleef, noonu la ñu amee ay droits yoo xamante ni kenn respecté wu ko. Man jàngat bi ma jàngat ci prison yi mooy prisonniers yi dañuy appliquer la loi ci seen kaw, privé leen seeni liberté, c'est la loi, mais seeni droit kenn du ko respecté. Te seeni droit aussi da leen ko war a may, seeni àq ak seen yelleef. Pour la plupart du ñu respecté àq ak yelleefu prisonniers yi. Man nekk naa ci prison bi, feebar fa, bëgg a dem infirmerie, ñu bañal ma ko, te loolu tamit du yoon. Moo tax il faut que ñu xoolaat condition de détention yi nga xam te ne moom moo nekk ci prison yi. Man nag maa fa dem teg fa bët, te li ma def jarul woon sax nga ci dem prison. Moo tax dama gëm ne Yàlla suñu borom moom fa yóbbu en tant que porteur de voix pour ma dénoncer li nga xamante ni moom moo fa nekk. Looloo waral nag man damay taxaw en tant que lanceur d'alerte pour ñu améliorer conditions de détention prisonniers yi. Bi ma génne ak léegi nag, am na ay association yu ma commencé contacter pour ay actions ensemble, pour ay pétitions et tout.